Audu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ak fu ab jullit mën a ne, di leen ziyaara, di ñaanal ñëpp jàmm, te itam di ko sàkku itam ci ñëpp, di ñaan saa borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmmi biir ak jubiti, defal ñu itam faju aajo ci zahir ak ci baatin. Ñu ngi commencé suñu nuyoo ak suñu ziyaara si suñu xalif, suñu maam Baye Serigne Hassan Seck, xalif général de Thiénaba. Ñu ngi koy ñaanal saa borom yokk ko sàmm, yokk ko aar, yokk ko dimbali, yokk ko jàppale ci liggéeyu maamam, ba lum ci naan rek suñu borom subhanahu wa taala mottalil ko ko. Ñu ngi nuyu itam al imam ratib bu Thiénaba di suñu baay Serigne Cheikh Amadou Seck ak mboolem kuy taxawee lu mel noonu ci réew mi ak ci biti réew. Di nuyu itam chef de village Serigne Alxasan Ñaan Seck di suñu baay. Di delsi ci jotaay bi nga xam ne ci la ñu nekk, di nuyu mbokk yi ñu seqal jotaay boobu, di ci commencé ki nga xam ne moom la ñu fekk si te mooy Serigne Daara, di ko ziar. Du ñàkk léegi rek kàddu gi dina toxu ci moom. Ñu ngi koy ziara, di jël nuyoo sëriñu daara yëpp di ko teg ci loxoom. Xam naa du ñàkk ki ñuy gis dina laajte lu waral jotaay bu demee. Foofu la ñuy jaar daal di nuyu mboolem téléspectateur bu Thiénaba 24 ak fu mu mënti nekk rek kuy suivre Thiénaba 24, ñu ngi koy nuyu di ko ziara. Jotaay bii ngeen di gis jotaay la ci biir jotaay yi nga xam ni Thiénaba 24 dina ko taxawal pour daat koy jox ñi nga xam ni ñoo koy faral di suivre. Jotaay bii nag jotaayu daara la ak mbiru daara ak li nekk ci biir daara, parce que daara ak li mu taxawee faaw ñu xam ko, xam naka lay def ba am résultat boobu pour ñu mën koo delloo li nga xam ni moom la yelloo. Kon jaadu na ci ñenn ñi nga xam ne dañuy taxaw pour liggéeyal diine ñu duggaat nag ci biir daara pour génnewaat liggéeyu daara. Loolu moo waral directeur am xalaat bu boobu pour taxawee loolu. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, suñu borom yokk koo taxawu. Tey toog nañu ak suñu xarit, suñu lépp, di sëriñ daara ci sëriñi daara yi Thiénaba ak li ko wér. Su ko defee balaa ñoo def dara dañuy yëkkati kàddu gi teg ko ci loxoom, mu jottali ay nuyooyam ak i ziyaaram. Su ko defee ñu daal di commencé liggéey bi ak moom. Kon sëriñ daara sëriñ Mouhamad Cissé di directeur pédagogie bu daara suñu maam Cheikh Aboubacar Cissé, bismillah sëriñ daara.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Baye Ousseynou, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nuyu mbooleem kuy dégg suñ kàddu wala nga ñuy seetaan, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaara bi suñu xalifa Baye Assane Seck, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu guddal fanam te yokk ak wéram, waaye boole nuyoo boobu ak njabootu maam Ahmadou Ndak gépp. Waaye nuyu tey ziyaara suñu wayjur, suñu kilifa, suñu wayjur Baye Àndala Cissé, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu guddal fanam yokk ko wér. Waaye nuyu imaamu ratib Serigne Cheikhou Amadou, di ko ziyaara, di ko ndokkeel bu baax, di ko ñaanal mook ay may nekk ci jumaa ji yëpp. Waaye nuyu chef de village Serigne Alhassane Niane Ibrahim, di ko ñaanal borom bi dëgëral ko. Waaye boole nuyoo boobu ak chef de quartier yëpp. Waaye nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk daara Cheikh Aboubacar Cissé ci wàllu liggéey, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel bu baax. Ñu nekk kenn koo xam ne ñoo leen teewal ci émission bi pour bëgg cee leeral leen ci daara incha allah. Di nuyu Baye Ousseynou, di ko ziyaara, di ko ndokkeel bu baax ci dalal gi ñu dalal ci émission bi, di ñaan borom subhaanahu wa taala mu dëgëral ko.
Di ñaan borom bi fecc suñu làmmeñ ba liñ bëgg a leeral pour jullit yi mën ñu koo jariñoo ñu leeral ko. Waaye beral nuyoo directeur Serigne Talla Diagne mi nga xam ne mooy directeur Thiénaba 24, ñaanal ko borom bi suqali télé bi ba fa mu bëgg mu àgg fa ci liggéeyal diine borom subhaanahu wa taala àggale ko fa. Bismillah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Daara Serigne Mouhamad Cissé. Bu ko defee Serigne Daara, macha allah, ci kàddu yooyu dañ fay jaar rek di nuyu suñu baay ji nga tudd léegi, te mooy suñu baay Serigne Andale Cissé, di ko ñaanal saa boroom yokk koo taxaw, yokk koo aar, yokk aw fanam te may ko itam ak wér. Su ko defee dañuy dem directement Serigne Daara ci liggéey bi. Comme jotaayu daara la ñu wax, waxtaanee daara ak mbóoti daara. Ku ne xam na daara bari na ay mbóot lool. Mooy tey jii kiy dégg daara, ki nga xamante ni daara dégg la ci am, wala sax am na koo xam ne moom dund na daara waaye des na koo maîtriser, wala même bu ko maîtriser sax fàttali ko, waxaat ko daara yell na ci moom. Kon suñu bëggee xam daara, définition daara, lan mooy daara?
Waaw, ma waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Baye Ousseynou, macha allah, laaj bi am na solo. Mooy daara, ndax alhamdulilah daara jar na jamono bu nekk moom deesu ko fàtte ci àdduna, ndax jamono bu nekk ñu ngi koy tudd. Jamono bi ne mi ngi defar ay nit, waaye daara mooy fi nga xam ni fi lañ mën a tabaxee nit ba mu nekk ku nite. Xam nga nit dina am te du nite, ndax nit daa am loo xam ne bu jógee ci moom rek dootul nite. Waaye daara mooy fi nga xam ne fi la ñuy tabaxee nit ba mu nite. Daara jooju nag lañ fay njëkk a def mooy jàngal nit ki téere borom bi subhaanahu wa taala, ndax borom bi subhaanahu wa taala téere boobu moom la ñu jox, ndax ci lañ war a defare suñu àdduna. Ndax nit moom bu juddoo, comme niñ ko waxee, kullu mawludun yuladu ala fitra, képp ku judd rek da ngaa judd ci ak fitra. Léegi nag say waajur ñoo lay def na ngay mel. Léegi nag daara moom mooy la nga xam ne mooy def nit ki, cuub nit ki ba mu nekk nit. Ndax dañuy wax ni cuub bi ci gën a jafe mooy jël lu ñuul def ko lu weex. Xam nga couleur bu nekk mën nga koo jël nga def ko beneen couleur, waaye lu ñuul, tissu bu ñuul nga def ko lu weex, loolu Yàlla rek moo ko man.
Dëgg la.
Wala moo xam ne sibghatallahi wa man ahsanu minallahi sibgha wa nahnu lahu abidun. Léegi daara nag mooy cuub nit ki ba nit ki mën a nite, ba li ko Yàlla defal ci àdduna mu mën koo jariñoo. Ndax àdduna li fi nekk yëpp doomu aadama moo ko war a jariñoo. Doomu aadama boobu nag buñ ko yarut teg ko ci yoon, loolu nga xam ne moom la war a jariñoo ci àdduna day wàññeeku, loolu di ko jariñoo, waaye moom du ko jariñoo. La mu war a def àllaaxira nga xam ne moom la war a jëf ci àdduna pour ëllëg mu nekk bànneexam ci àllaaxira, loolu tamit ci àdduna bii la ko mën a jëfee. Loolu tamit pour mu mën koo xam, mën koo jëfee, faaw ñu yóbbu ko foo xam ne dañ koy yar. Loolu nag ci daara lay nekk. Daara jooju nag ba ca njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci daara la génne. Ndax am na ñu ni daara mi ngi njëkk ci daaru arxam, waaye am na ñu ni ma nga njëkk ci xaarul xiraa. Ndax daara ba ñu ko tudd la ñuy jàng dafay am barab ba am kay jàngale am ndongo ba ñuy jàngale am. Te loolu nee nañ daje na ci xaaru xiraa, ndax yonent bi moo nekkoon première ndongo ba, Jibril nekk première muallim ba, waaye alquran fa la wàcc mooy téere bi, waaye barab ba mooy kon daara yi faaw mu am daara doo ko mën a am. Kon loolu foofu la njëkk de yonent bi mooy bu ñu nee yonent bi alayhi salaatu salaam nga xam ne moo defar àdduna bi ci borom subhaanahu jaare ko ci moom, moom la daara njëkk produire. Kon loolu rek doy na ci ñu ni daara moom mooy mën a defar nit, ndax ku mel ni yonent bi du am, amatul ci àdduna te du te ko am, ñu ko yoroy ñëppit ci daara la ñuy génn. Kon ci lu gàttal rek bàyyi seenu loolu mooy daara.
Sëriñ daara, macha allah, ci question boobu. Su ko defee comme loolu mu wax ci daara, loolu nga wax ci daara, te mooy pour daara am, indi nga ñeent ni loolu faaw mu am pour daara mën a am. Ci yooyu lay dugg ak yow. Benn bi mooy kiy jàngalu d'abord, maanaam kiy jàng ci boppam moom, ak ki koy jàngal, ak la muy jàng, ak bërëb ba muy jàngee. Ñeent yii mënul ñàkk ci daara, faaw mu am daara mën a am. Ñeenti yooyu tey jii fii nga xam ni fi la ñu toog te mooy daara Cheikh Aboubacar Cissé, naka la def ak ñeenti yooyu? Daara Cheikh Aboubacar Cissé naka la def ak daara ci boppam? Daara Cheikh Aboubacar Cissé ban façon daara la ci daara yooyu? Daara Cheikh Aboubacar Cissé lan mooy taarixam ci wàllu sosam, ak daara Cheikh Aboubacar Cissé kan moo ko sos?
Macha allah, sëñ Baye Seynou, am na solo. Dafa mel ni boole nga laaj yu bëri tënkal ma ko, ndax xam naa ni gagné temps. Macha allah, am na solo.
Waa daara sëñ Aboubacar Cissé nu mu def ak ñeent yooyu ma wax nga xam ni mooy tax daara sosu. Waxoon naa la ni la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Jibril jàngal ca xaarul xiraa. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wëlbatikuwaat loolu ko Jibril jox ba pare suñ borom subhaanahu da kaa waxoon ni yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir. Kon moo taxoon mission boobu moom da ko waroon a jàllale. Moo taxoon mu créé Daaru Arqam, yoroon fa ay nit ñoo xam ni ñi ngi mi ngi leen doon tabax ndax buñ génnee mën a tabax société bi. Foofu la ñi tabax société bi, foofu la njëkk a génnee produit bi nga xam ne wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Ca ñooña ca lañ dem ba am ci ñoo xam ne dajale nañ alquran ji comme niñ ko xamee ba dajale ko ci barab. Waaye tamit loolu moo wéy ñuy jàngaleen ci alquran bi ba egsi ci ñun. Te yonent bi dafa waxoon ni ballighu anni walaw bi aaya, jottali leen ma donte ab aaya la. Kon sala bokk ci mission boobu, te mission bi gën ci mission yi mooy jot li woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daara Cheikh Aboubacar Cissé benn la ci yooyu nga xam ne yonent bi waxoon na ko, benn la ci pour jottali woote boobu ba mu àgg ci ñëpp. Moo tax daara Cheikh Aboubacar Cissé am na barab, comme li ma waxoon, faaw barab bi am. Am na barab bu nekk ci Canaba, nekk ci quartier bu ñuy wax Nditax, foofu la barab bi nekk. Waaye tamit lañ fay jàng moom xam nañ ko, mooy alquran, ndax bari na ñu ko fa wattoo. Kon alquran ma nga fa, waaye ña koy jàngale ña nga fa. Man mi ba bokk ci ñenn ñi nga xam ne ñoo koy jàngale. Waaye ndongo ngay fay jàngit ñi ngi fay ñëw bis bu nekk di jàng loolu. Kon loolu am na. Waaye nag jaar na fa daara doon jaar ba egsi, ndax tamit daara la joo xam ni mën nañ ni ak sosoom yàgg na, ndax cosaan la. Ndax Canaba bii ñu nekk, ku nekk xam na ni dëkkub daara la, daara moo ko sos. Dëkkub daara la, daara moo ko sos. Daaray maam Ahmadou Ndak nga xam ne bu ñeexee ñu ni moo njëkk ci Canaba, daara jooju sa maam yow muy maam Tafsir Madické moo féete woon daara ji. Loolu yaakaar naa ci taarix buñ demee ci bind yu bari gis nañ ni bari na daara yu sosu yoo xam ne ci maam Madické moomu la jóge. Maam Madické moomu nag dafa yoroon ku ñuy wax suñu maam miñ tudde daara ji di Cheikh Aboubacar Cissé. Ñii ndongo yi maam Madické yoroon doon leen jàngal ci la bokkoon. Moom maam Bokar mi ñu tudde daara ji, loolu dinañ ci ñëw. Maam Bokar moomu yaakaar naa sa papa sëñ Modou Rokhaya ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, day nettali ba tàyyi, Baye Talla Cissé daana ko nettali, suñu waajur yàlla na ko yàlla yërëm. Danaan wax ni ndongo yi dañoo xawoon a bari ba léeg-léeg jëli bind day am wala ñu dem àllarba. Waaye loolu bu masaan am, maam Bokar moom daawul jëli bind, daawul dem àllarba. Nee na bi ko ndongo yi ñëwee ba waxoo maam ma Tafsir Madické, dañ leen Boubacar moom du jël, ndax yéen ñëpp da ngeen di taxan, ku ci am ak matt da nga koy yóbbu, moom bu doon genn matt la fii la koy jaaroo. Kon loolu kon moom bokk na ci ñi nga xam ni ñoom la daara Sëñ Thiénaba génne, moom Cheikh Aboubacar Cissé. Kon kàddu googu yaakaar naa matt googu jàpp nañ ni boy na, ndax daara jooju ay sëtam yu baree bari génn nañ fi mokkal alxuraan. Kon loolu it mooy jële mbàttu ba ca ndaala, te loolu lañ bëgg nag, ndax nit mag ñi dañ daan wax ni nit ki buñ fexee ba nga man alxuraan bokk nga ci ñu baax, ndax foofu lañ lay classé moom. Yow kay yaa defete ak mbon, waaye moom ci ñu baax lañ lay classé. Waaye fexe ba bokk ci ñi gën nag, yow yaa koy fàggul sa bopp, mooy dem di ko jàngale waat, ndax yonent bi nee na xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Kon léegi loolu taxoon na maam Bokar it bi mu jógee ci maam Madické, mu fexe matt googu maam Madické doon wax, mu fexe moom it mu boy. Moom it daara la yoroon, doon jàngale, doon yar. Moom maam Bokar Cissé moom da doon jàngale, doon yar, nekkoon na xaad yi tamit ci dëkk bi, ci moo xam ne sëñ Thiénaba moo ko joxoon ay at yu baree baree bare. Loola mag ñi di nettali nañ ci lu baree baree bare loo xam ne ñun ndaw ñi ñu ngi ci jël ay référence, ñu ngi ñaan yàlla fayal ñu leen.
Macha Allah.
Maam Bokar moomu moo jur sama waajur Baye Coon Cissé mi nga xam ni daara Cheikh Aboubacar Cissé mii ci tur wi ci loxoom la jóge, ndax moom la ko yàlla nattoo. Moom nag moo doon jàng, continué woon loolu maam Bokar doon def, doon jàngale, doon yar ci ndigalul kilifaam muy Baye Alxaaji Taala Cissé. Biñ demee nag ba wéré di dab ko, ay bëtam muuru, daara joojo taxaw. Mu yitteem yëpp nag nekk nan lay def ba daara taxawaat, waaye nag àndaat ak fi jamono toll. Loolu moo indi sababu mu sos daara ji. Bi mu ko sosee tamit xelam dem ni waajuram woowu nga xam ni Thiénaba la jànge, Thiénaba la doon jàngalee, ba mu ñëwaat ci loxoom amul lenn lu mu ko mën a njukkale lu tuddewaat ko turu daara ji, ndax turam bañ a fay, waaye liggéey bi mu daan liggéey ci Thiénaba loolu bañ a fay. Looloo tax mu tuddee daara ji Maam Bokar. Kon loolu lenn la ci li sos daara ji ba egsi fii ci première partie, maanaam ci Maam Bokar la jóge ñëw ci suñu waajur, suñu waajur sos ko. Léegi nag desaan na geneen goo xam nag yàlla def na suñu waajur teg ñu ci mu nekk suñuy loxo, Ñun nag ci biir daara ji lañ mokkale alquran, fi lañ ko wattoo. Donte jàngee nañ ci yeneen barab yu wuute, waaye fii la Yàlla defee fi lañ taree alquran ci biir daara ji, ci teewaay suñu xalifa Baye Cheikh Ahmad Tidiane rahmatullahi, ndax jamonoom la ko fekk xilaafaam. Yàlla na Yàlla jéggal ko, defal ko njéggal ak yërmande. Sama tari moo sababoon mu jël ak njabootam yépp moom dugal leen ci biir daara ji. Kon loolu lenn la ci Baye Ousseynou, boo fekkee am nga loo cee dugalaat ñu àggale ko incha allah.
Tabarkàlla sëriñ daara Seydi Mouhamed Cissé, macha allah ci leeral yu am solo yooyu. Kon sëriñ daara ñu ngi lay jaajëfal ci loola. Waaye itam ginnaaw daara Cheikh Aboubacar Cissé bi mu sosoo ba am loolu mu am ci ni nga ko nettalee, daara Cheikh Aboubacar Cissé naka la def ak jàngum alquran boobu ak maanaam ki nga xam ne moo bëgg a sóobu daara, nga xam ne dafa war a jàng, ndax daara Cheikh Aboubacar Cissé te orientation dafa am fu mu ko commencé, dañu xale bi âge bii lay am pour mën a dugg ci daaraam, bu ko paasee dootul mën a dugg, wala su ko mëtalul dootul mën a dugg ci daaraam. Ak bu demee ba dugg ci daara ba pare, daara Cheikh Aboubacar Cissé naka la préparé xale boobu pour dem ak moom ci wàllum jàngin, sëriñ daara?
Macha allah sëñ Baye Ousseynou, laaj bi am na solo macha allah. Daara Cheikh Aboubacar Cissé mi ngi di tàmbalee ci xale bi ci 5 ans. Am na externat, am na internat. Bu fekkee ci internat bi moom li ci ëpp 6 ans la ñu bëgg xale bi am ko, wala mu jeexal 5 ans. Bu fekkee kuy jàng di ñibbi na ba bu 4 ans am jeexee rek, moom dina mën a door. Su fekkee internat bi la moom, bu xale bi àggee ci 12 ans, bu ko weesoo dootuñu ko mën a jël. Bu amee 12 ans duñ ko mën a jël, ndax yar bi mooy tax day 12 at, waaw. Bu fekkee externat bi nag, même bu weesoo loolu mën nañ ko jël, ndax day dem di ñëw, nekk fi toujours, nu mën a toll bu ñëwee dinañ mën a fexe ba ànd ak moom ba fexe liy wërsëgam ci alxuraan moom mu mën ko jël. Bu fekkee ci internat bi la nag moom, bu xasee am 12 ans moom duñ ko mën a jël, waaye bu dee ci externat bi moom lu mën a am te bëgg a jàng rek, bu ñëwee nañ fexe ba mu jàng incha allah soobee Yàlla.
Kon daal ci sag leeral, daara Cheikh Aboubacar Cissé day jàngal xale yi nga xam ne dañuy ñëw jàngi si, bu wàcc jotee ñu wàcc dem. En même temps day jàngal ñi nga xamante ne dañuy jógee dëkk ak dëkk ñëw, mu daal leen yor ci biir këram, di leen jàngal, di leen dundal. Daara Cheikh Aboubacar Cissé day def, bu ñu déggee ci sa wax, day def lu mel noonu.
Ñaar yëpp, mooy internat ak externat.
Internat ak externat.
Externat.
Fi nga ko fixé it te mooy ki nga xamante ni day ñëw di dem, moom fixé luñ ko fenn. Moom âge bu mën a ñëwee rek, daara ji mën na koo recruter, téye ko di ko jàngal.
waaw, Di ko jàngal, na fexe na am 4 ans rek jëm kaw.
Na am 4 ans rek. Maanaam ni muy duggee moom faaw mu am 4 ans.
Waaw, mu am 4 ans.
Waaye amul lu ko ëpp.
Déedéet.
Jeex na. Léegi ki nga xamante ni nag moom day nekk ci biir daara ji, nekk ci contrôle daara ji, moom kooku dañ koo fixé.
Waaw, dañu bëgg mu am 5 ans yu mat sëkk. 5 ans yi moom day mat 5 ans ba 11 ans daal.
Ba 11 ans.
Waaw, 12 ans daal ba fa xasee àgg duñ ko mën a jël.
Macha allah. Tabaarkàlla. Léegi ci loolu, daara Cheikh Aboubacar Cissé mi nga xam ni moom moo teg kii bu rafet boobu, kii bu jekk boobu, macha allah. Après loolu, maanaam bi ñu duggee ba pare, ku ne xam na daara ak tolof tolof yi mu jànkonteel. Sëriñ daara bi jàngale ci daara di ma déglu, xam na li may wax. Ndax ku mel ni man, amaana moom dégg-dégg rek la am ci daara, waaye maîtriser wu ko lu bari. Te dama daa dégg ñuy wax ni daara balaa taxaw, wala boog am njànginu daara balaa jag, faaw ñett am. Te mooy sëriñ daara bi jàng, farlu ca la muy def, am ca yitte. Waaye parent d'élève bi nga xam ne mooy jàngalu, moom itam day am nu mu mel ci la muy jàngulu. Waaye itam xale bi nga xam ni moom moo ñëw pour jàng day am nu mu mel ci jàngin woowu. May laaj sëriñ daara bi nga xam ne moom mooy yor liggéey boobu, yii nga xam ne moom la wax, naka la def ak maanaam moom, naka la def ak orientation boobu, ak benn ci yooyu bu amee jafe-jafe, sëriñ daara boobu naka la war a mën a régler loolu?
Loolu macha allah, bàyyi seen loolu am na solo. Comme noonu rek niñ ko daan waxee, alxuraan moom ñetti gaynde koy song mën koo daan. Comme ni nga ko waxee rek, waajur yi nekk gaynde, nekk gaynde gi waajur yi nag mooy mu nungoo muñ doomam te nangu caa sonn, la ko daara ji teg mu tegoo ko. Gaynde nekk ndonga gaynde gi mooy mu nungoo muñ coono yi dafa séenee jàng. Nekk gaynde ak jàngalekat bi mooy mu muñ àdduna ba pare nungoo toog ci daara ji jàngale. Loolu nag Yàlla defal nañ ci tawfeex ba am nañ waajur yoo xam ne ñu ngi sonn ci seen doom pour ñu jàng. Am nañ xale yoo xam ne nangu nañoo muñ coono jàng. Am nañ ay jàngalekat yoo xam tamit nangu nañoo muñ coono ba te toog jàngale. Léegi nag ndongo bu fekkee daa ñëw, moo xam kuy jàng di ñibbi la, suñ demee ba yooyu am yu manqué, maanaam boo ñëwee bu lay daan inscrit, li muy njëkk a def mooy wax kan mooy sa responsabilité.
Kan mooy responsabilité bi? Kooku dañ fiy bàyyi, dañuy jël numéro téléphone am, garder ko, inscrire xale bi. Dañ koy wax tamit ni ko saa yu xale bi boo ko soxlaa wala mu am ngànt wërta jàng si, yow wooteel ci daara ji wax ni sama dongab tey de, sama ndonga bi daa fa feebar wala dañ koy yónni wala nangam.
Moom parent
Moom parent bi loolu dañ ko koy wax buy ñëw. Su fekkee defu ko, daara ji bu fekkee gën gaa néew bu toogee 24 heures gisul xale bi, ca beneen bis ba dina woote waajur wi laaj lan moo tey xale bi ñëw. Lan moo tey xale bi ñëw. Bu fekkee dafa feebar, daara ji dañuy dem seeti ko. Bu fekkee sëñ daara bi mënul dem, ña fexe ñu dem seeti xale boobu ba ay waajuram xam ne ñu ngi koy nemmee. Buñ demee sax ba xam ne la ko téye yoo xam ne la lu mën a ñàkk la, bu jëree ñu déplacé dem ba ci waajuram wax ak moom fi xale bi am njàngam toll ak liñ koy def loo, moo xam ay yónneen la wala leneen, ay tardé yu muy def ak yooyu, ñu fexe wax ak parent bi mu comprendre fi xale bi toll ba man di ko yenn waxtu yi mu koy bàyyi xale bi di jàng.
Macha Allah. Kon daara ji day topp xale bi nga xamante ni xas na inscrit ci moom. Da koy topp di xam li muy def ak li muy bàyyi, ba ci sax heure bi muy jàng si ak heure bi muy génn daara ji, ba ci ndaka lay jàngee ci biir daara ji ak ndaka lay jàngee feneen. Kon loolu daara ji da koy topp ci xale bi. Macha Allah. Su ko defee foofu it jur na tolof tolof. Te mooy bari waa na ñuy jàngulu te la ñuy jàngulu des nañ koo maîtriser. Dina jur jafe-jafe. Ki nga xam ne dafa inscrire ndongam, mu commencé di jàng di jàng di jàng ba si kanam, lenn lu ndaw daat koy traversé tax mu daat koy daggloo am njàngam. Bu ko defee day indi maanaam relation diggante sëriñ daara ak kii jàngulu ci boppam, pour ñu mën a waxtaan, gisante ci seen biir, pour ñu mën a continuer jàngum xale bi. Démarche yooyu, est-ce que daal Cheikh Aboubacry Cissé moom itam da ciy dox ci loola?
Waaw, dina ci dox, wax dëgg Yàlla. Loolu ñu ngi ciy sant borom bi, defal nañu tawfeex ba parents yi comprendre lu ci loolu. Léeg-léeg ñu poñe parent ci dara pour mu fekk suñu ci loolu. Loolu moo tax ba résultat bi daara Cheikh Aboubacry Cissé di def, loolu da cee bokk. Ndax daara Aboubacry Cissé, Cheikh Aboubacry Cissé, li ci ëpp dañuy jàng di ñibbi. Te ñooñu ñu jàng di ñibbi bari na ñoo xam ne ci jàng di ñibbi googu ci lañ mokk alxuraan. Loolu nag coono bu métti lay doon ci waajur wi ak ndongo bi ak kiy jàngale, te buñ jéggoowul loolu du am. Maanaam léeg-léeg xale bi ñun ñooy dem ba gis ni daa war a fanaan ci daara ji, donte internat wul. Daara ji dem ba gis ni kii am njàngam fi mu toll pour mu mën a kii, dañuy waxtaan ak waajuram pour ñu fanaan ci daara ji. Waaw, léeg-léeg tamit ñu wax ko ay waajur yi nungul ñu ko, wax dëgg Yàlla. C'est guddi day bàyyi xale bi mu fanaan si di jàng guddi di jàng fajar pour ñu njëkkanteeg moom. Ndax xale kuy jàng di ñibbi, wax dëgg Yàlla, temps bi muy am bu ko booleeg dem kër ga di seetaante rek nangam, bu fa waajur yi farluwul wala jàngalkat bi farluwul rek, loolu du am. Moo xam ci góor la wala ci jigéen la. Kon daara Cheikh Bakary Cissé am na lool ci ay pexe ci bu demee ba gis ni ndongo bi, léeg-léeg tamit mu yor am ndongo ba gis ni kii jàngi métier moo gën ci moom, ndax day am. Boobaat daara ji day déplacé dem ba ci waajuram waxtaan ak moom situation xale bi, xool lañ jàpp ni mën na koo def te lam am ci alxuraan mu gën koo téye, gën a jàng xam-xamam, mu dem defi loolu ndax bañ a perte temps.
Macha Allah. Su ko defee ci loola am na loo ñu junj léegi, te mooy bi ngay wax ki nga xamante ni léeg-léeg sëriñ daara bi téye ko ngir àlluwam fi mu toll. Damaa dégg ci sa biir kàddu nga ni bu même bu dee jigéen, maanaam góor ak jigéen yëpp lañ koy def. Kon dafa mel ni daara si Aboubacry Cissé du ay góor dong ñoo fi ne.
Dëgg la.
Waaye itam daara si Aboubacry Cissé ci wàllum panaan gi, maanaam wàllu nekk ci daara ji, du góor dong ñoom ñoo nekk ci daara ji, waaye tamit dafa mel ni ay jigéen itam ñoom itam dañuy nekk ci biir daara ji. Loolu itam soxla woon nañ ci ay leeral yu gàtt.
Waaw, macha Allah, daara ji séddalikoo na ci góor ak jigéen, wax dëgg Yàlla am na ci. Waaye jigéen ñi moom ñi ci ëpp externat lañ. Waaw, internat jigéen maa ngi koy doog a tàmbali ren. Yaatalu ma ko sax, ndax yaakaar naa juróom laa ci am, ndax nekkin wi. Li tax tamit man nangu koo def ren mooy ren damaa wut beneen barab boo xam ne fa laa yóbbu internat bi, mu xaajale ko externat bi. Loolu moo waral léegi internat yu jigéen yi ma yor fi internat yu góor yi newoon, nga xam ne xale yi jàng fu ñoom foofu lañ nekk. Loolu moo waral jigéen ñi man faa fanaan, ndax jigéen ñi fi ñuy fanaan bokkul ak ndongo yi góor ñi, ña ngi ci beneen daara ba fa lañ nekk. Ñu am beneen barab bu ñu wut xale internat yi dem fa. Daara ji nga xam ne mooy cosaan nag, ñi jàng di ñibbi rek ñoo fi nekk. Comme ñi jàng di ñibbi nag, ñooñe bu ma ci gisee ñu mën a fanaan, ñu war a fanaan, foofu la ñuy fanaan si ñoom ci daara ji. Boobaa nag am na séparation ci góor ñi ak jigéen ñi. Bu dee ci wàllu njàngin bi tamit, bu dee ci góor ñi ak jigéen ñi am na différence, am na kii xëy na ñoo bokk benn mbaar mu ñuy jànge, benn xalxa bi nga xam ne xalxa yëpp ci lañ séddalikoo. Waaye nag góor ñi fi ñu nekk ak jigéen ñi bokkul.
Te góor ñi tamit ñooy jàngal góor ñi, jigéen ñi ñooy jàngal jigéen ñi. Waaw.
Macha Allah.
Maa bu fekkee am na fa jigéen ñoo xam ne góor a ngi leen di jàngal, mooy ñi may jàngal. Mooy ñi nga xam ne léegi jëm nañ mag tuuti te seen àlluwa sori na, ñaare boole leen ak keneen ku leen mën a contrôler na jafe. Man ñooñu moom man maa leen jàngal, maa leen jàngal sama bopp.
Tubaarkàlla, ci ak leeral rek. Te mooy li ñu leeral ci taxawaay yi nga am ci ndongo yu góor yi. Am ko itam ay taxawaay ci ndongo yu jigéen yi. Ci seenum wàllum nekk, waaye tamit ci seen wàllum njàng. Ba sax góor ñi di jàngal góor ñi, jigéen ñi di jàngal jigéen ñi. Ndere ñi nga xamante ni nii seen âge dafa xaw a kii ba tax nga téye leen yow sëriñ daara bi ci sa bopp. Macha Allah. Su ko defee leeral nga maanaam daara si Aboubacar Cissé ci wàllu am njànginam. Léegi daara si Aboubacar Cissé, ñi koy jàngaleel, maanaam ñi nga xamante ni xam nga leeral nga ci biir ni du yow rek yaa yor xalqa bi di jàngale. Kon am na ñeneen ñu lay jàppale ci biir jàngale bi, ci góor ak ci jigéen. Ñooña nga xam ne ñooy jàngee, ñooy jàngale ci xale yi, ci góor ak ci jigéen. Daara si Aboubacar Cissé naka la def ak ñoom? Ndax moo dafa génn dem uti ay jàngalekat, wala dafa am ñum préparé ñoo xam ne dañoo dellu si yor ay xalqa, comme sëriñ daara bi nga xam ne moo yor daara ji, ni mu génnee ci biir daara ji? Ndax ñooñu dañoo génne noonu ci biir daara ji, wala daara ji daf leen a uti faneen ci yeneen i daara, ñëw pour ñu mën a nekk ay ustaas di jàngale?
Waaw, macha Allah, sëñ Baye Ousseynou, laaj boobu am na solo. Maanaam daara ji am na ñum jëli ci biti, ndax léeg-léeg expérience day baax. Nit ki léeg-léeg nga yor koo xam ne mu des ci biir daara ji day gën ci daara ji. Léeg-léeg tamit am ñoo xam da nga leen di jëli ci biti, ndax ñaar da ci am. Kooku dina am lu mu am loo xam ne mën na koo indil daara ji, waaye ñim fi fekk dina am luñ ci mën a jële, moom it dina am lu mu fi dollee ko pour faneen. Moo tax daara ji yemul ci ñi fi nekk rek, waaye jëliwul ñëpp tamit ci biti. Waaye am na ñoo xam ne ci biir daara ji lañ mokkale ne fi, am na ñoo xam tamit ci biti la leen daara ji jële. Waaye nag toujours ñi ci ëpp fi mu toll nii mooy ñi nga xam ne dañoo génn ci biir daara ji nekk fa, ndax ñooñu it bu fekkee 100% la, ñoo ñooy 80% yi, ndax yaa leen yar, yaa def ci ñoom li nga li daara ji bëgg xam nañ ko, li daara ji bañ xam nañ ko. Moom mooy gën a yomb koo xam ne xamoo nan la yaroo, xamoo lan laa mu ñëw ci daara ji.
Foofu la ñuy jaar dugal benn laaj, te mooy après daara ji nga xamante ni ci xalqa la ñuy toog pour jàng alquran. Ñooñu bu ñu jàngee ba pare, maanaam daara si Aboubacar Cissé ndax dafa am leneen lu mu warloo ak ñoom, wala daf leen a téye rek pour jàngal leen alquran, après mu delloo leen seeni wayjur, wala am na leneen lu mu préparé pour ñoom ci ñi nga xam ne ñoo génnee ci biir daara?
Waaw, Baye Ousseynou, macha Allah, laaj bi am na solo. Moom daara Cheikh Aboubacar Cissé, comme ni ma ko waxee rek, objectif am mooy jàngale ak yar. Njàng nag daa yemul fenn. Nit ki mooy yem fam ca mën a yem rek, waaye jàng moom yemul fenn. Loolu it daara Cheikh Aboubacar Cissé bàyyi na ko xel ba def na ay jéego ba xale bi du mokkal rek ñu bàyyi ko, ndax tamit jàngal nit ba mokkal alxuraan kese nga bàyyi ko daanaka taxul woon a jug, ndax alxuraan ba muy wax wa ya'limul kitaaba wal xikma wa yuzakkihim. Kon jàngale bi day ànd ak yar, waaye day ànd ak tamit xam nga xam li ngay jàng mooy lan. Te alxuraan pour ñu mémoriser ko ba dañ koy jàng mokkal ko rek, léegi xale bi dañ ko war a téye ba mu xam la ci biir, ndax buñ xamul la ci biir, bu xamul la ci biir daanaka walis woo def oor ba mu fees rek nga tëj ko, xale bi du ko mën a jariñoo. Moo tax daara ji am na majalis la njëkk a tàmbalee woon. Xale yi fi njëkk a jaar majalis lañ doon jàng. Ginnaaw bi ñu gis ni jamono léegi mi ngi ci xale yi di jàng njàng moo xam ne njàng mu rawante la. Alxuraan day wax ne wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuun, maanaam nit ki faaw muy njëkkalante. Moo tax ñu fexe ba am franco arabe boo xam ne daara ji taxawal na ko war xale yi mokkal mën a continuer foofu di jàng seen diine, waaye di tamit di jàng seen mbirum àdduna. Bu ñu waxee seen mbirum àdduna mooy yeneen xam-xam yi nga xam ne mën na leen a jariñ ci àdduna, ndax xam-xamu diine mooy li jariñ nit ki ci diineem, waaye xam-xamu àdduna mooy li tax nit ki mën a jariñ ci àdduna, moo xam français la wala anglais. Xale yi di ko jàng foofu ba mën faa génne ak diplôme.
Kon daa daara si Aboubacar Cissé moom it en même temps bu ñu génnee ci jàngum alxuraan bi, am na lu ñu tuddee école pour ñi nga xam ni ñoo mokkal ci biir daara ji, mu jël leen yóbbu leen foofu pour préparer leen beneen formation. Macha Allah. Léegi daara si Aboubacar Cissé, ban résultat la am? Maanaam yow mi nga xam ne yaa ne ci biir daara ji di jàngale, daara si Aboubacar Cissé maanaam ñaata xufaas la war la mas a génne ñoo xam ne ci daara ji la ñu jaar ba mokkal alxuraan, ba tey ji ñu nekk ay sëriñi daara, wala ba tey ji ñuy continuer seenu jàng? Loolu ci ab lim tey ji boo ñu ko doon limal ñaata lañ?
Waaw, sëñ Baye Ousseynou, Macha Allah, loolu am na solo ndax daara ji du daara ju sosu gu xaw a gudd la, maanaam 2001 la sosu. Waaye nag ñu fàttali ni bi muy sosit ci daan jàng ñibbi daanaka comme ni ma ko waxee sànq moo ëpp ci daara ji. Boobaak léegi wax dëgg Yàlla 152 mokkal nañ fi alquran ci ay góor ak ay jigéen.
152.
152 mooy 152 Ak ñaar.
152 ak ñaar. Depuis 2000, 2002, 2001.
Waaw.
Ba jamonoy tey. Yaa ngi toll ci 152.
Waaw.
Macha Allah.
Ki fa njëkk a mokkal mi ngi mokkal 2003, muy man mi maa ji njëkk a mokkal. Boobaak léegi 151 mokkal na ci ak man muy 150.
51 yoo dolleeku yow. Muy 152. Macha Allah. Kon daal daara Cheikh Aboubacry Cissé 2001 ba 2022 génne na 100 ndonga ak 51 yu sëriñ daara bi bokk. Muy 52. Macha Allah. Bu ko defee daara Cheikh Aboubacry Cissé ñooñu nga xam ne da leen di génne chaque année, naka lay def ak moom? Est-ce que ñoom maanaam da leen di jàngal ba yëg nit ñi mokkal nañ, mu daal leen di bàyyi ñu dem, wala mu daal di dem ci seeni parents am na mu def ak ñoom, wala dafa am leneen lu mu préparé pour ñooñu, maanaam pour ñeneen ñi xam ne ñii ay xufaas lañ, mokkal nañ, naka lay organiser ba ñëpp mën a xam ne ñii mokkal nañ?
Waaw, suñ bàyyi seen macha Allah, comme njàng niñ ko xamee rek, fii xale bi di doore di jàng, moo xam ci daal alxuraan la, ba àgg ci wàcc, ba àgg ci toppaat, ba àgg ci jukki li ñuy wax fittali, àgg ci jukki, ba àgg ci nag mën a di tari kaamil bi yëpp. Loolu nag ni ko daara ji di organiser mooy kiy jàngal xale bi, bu demee ba gis ni moom xale bi moom wóolu na ak mokkalam, da koy yebal ci sëñ daara.
Sëñ daara.
Sëñ daara boobu moom mooy nattu xale bi ci façon yi mu koy nattoo. Bu ko da koy téel kaamil bi ba mu jeex, bu paree natt ko ci yi nga xam ne moom la ñuy natte ni mokkal na alxuraan. Su ko nattoo noonu ba pare, léeg-léeg da koy yebal ci ay nit ñu wuute, ñoom it ñu nattal ko ko ci nattukaay yooyu ba mu xam ne mokkal na. Bu loolu amee nag, boobaa ñu wax woy juróom ci mokkalu xale yi. Woy juróom woowu nag bu ko neexee mën naa wut ay nit ñu tariloo xale boobu wala ñu Waaye ci daara ji moom li ñuy def mooy buñ la bu ki lay jàngal bu mokkalee ci sëñ daara ngay ñëw.
tariloo ko.
Sëñ daara moom moo nag moo lay xool ba xam bu fekkee dese nga da ngay jàngiwaat, li ñuy wax delloo, comme niñ ko xamee ci daara yu njëkk yi, xale bi jàngiwaat. Su fekkee àggal na moom it moo koy nattu ci yooya, bu paree nag am ñu ko joxaat, ñooñu bind jox ko mu wéyal loola.
Mu wéyal loola, macha Allah. Léegi après bu loolu jeexee, maanaam saytu nañu jàngu xale bi ba xam ni mokkal na, maanaam ndax comme li xew léegi ñu koy gis, ndax sëriñ bi day génn woo ay nawleem pour déclarer ñi nga xamante ni ñoo mokkal, ndax loolu daara si Aboubacry Cissé da koy def, maanaam day créer ay xafla pour wane njàmbaaru xale yi chaque année. Loolu daara si Aboubacry Cissé da ciy taxaw wala daara si Aboubacry Cissé naka la defa xew-xew yooyu?
Waaw, da koy def. Day def bu année bi tàmmulee ba année bi di jeex, ñi ci mokkal ñëpp da leen di boole defal leen benn jour, benn xafla boo xam ne daara da ci invité ñi mu xam ñëpp, waaye invité ci waajur yi, invité ci ñi safoo alxuraan pour bégal leen ci alxuraan, waaye tamit présenté ci xale yooyu nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu wattu téere bi, waaye tamit teral leen ci bis boobu. Bis boobu nag chaque année daara ji daf koy jàpp pour loolu. Yaakaar naa ren mooy war a nekk 10e édition bi.
Kon daal maanaam ren moom itam ci année yooyu nga xam ne da ngay préparé ci la bokk.
Ci la bokk, waaw.
Maanaam ren daara ji am na bis boo xam ni daf cee war a wane ay gawaram.
Am na bis Ñu ko war a baax.
Ñu jàpp ko
5 juin.
5 juin.
2022.
2022.
2022. Li tax ñu ni mooy dixième, boo déggee ñu ne daara ji 2001 la tàmbali, nga dégg ñu ne bii mooy dixième édition, dina la xaw a jaaxal.
Mooy dixième Dëgg la.
Mooy lañ daan def ko mokkal da nga daan tari, yow la ñuy defal feet nga tari. Bu ñëwee nag ba lim bi commencé di bari, léegi nag mënatuñoo defal kenn ku nekk feet, ndax loolu daara ji kon dootul jàngale.
Dootul jàngale.
Waaw, léegi nag li muy def mooy wut bis boo day dajale ñëpp, bis boo xam ne ñu mokkal ci année bi yëpp ci la leen di boole.
Kon daal su ma la déggee, daara ji bu njëkk chaque année daan na génne benn kaang wala ñaar.
Wala ñaar wala ñett wala ñeent ba ñeent ba juróom benn sax daanañ ci àgg.
Loolu daal ko jural mu daan defal ku ne feet. Dem ba daara ji limam yokku ca ña cay génn chaque année, tax mu daal leen boole yow Benn feet. Dooleloo benn feet. Jàpp ko chaque année mu génn benn ci jour yooyu. Def ko muy feet ci ñi mokkal ñëpp.
Ñi mokkal ñëpp, dëgg la.
Loolu bañ ko ba ko daara ji commencé def ak léegi ci 10 at lay toll.
10 at lay toll.
Ci 10 at lay toll. Ci 2022 bi.
2022 bi, waaw.
Léegi 2022 bii, daara ji yan résultat la am, maanaam ñan la génne ci kii, maanaam nombre bi ñu toll?
Waaw, suñ bàyyi seen, macha Allah, ci ñi mokkal nekk nañ ci 25.
25.
25, waaw. Ñoo xam ne ñoom lañ war a teral ren.
Ñoo xam ne ñu ren lañ génn.
Waaw, diggante daaw juin daaw ak juin ren.
Macha Allah.
Ma loolu am na ci franco arabe bi tamit comme noonu. Comme ni ma la ko waxee léegi rek, am na ci ñoo xam ne daaw am nañ certificat. Am ñoo xam ne am nañ BFEM daaw. Yooyu yëpp it ci daara ji lañ ko amee. Ñooñu ñëpp tamit bëgg nañ leen a teral ci bis boobu, incha Allah.
Maanaam ci wàllum jàng alxuraan, ña ca mokkal, ñooñu ci jour bi lañ bokk. Ñoom ñoo waral jour bi. Waaye itam ña féete ci wàllu franco arabe, ñoom itam te war cee génne ay diplôme, ñoom itam ci jour bi lañ
Lañ bokk, ndax daaw bi seen résultat di génne fekk na xafla bi jàll.
Fekk na booba jàll.
Waaw, ndax juillet la seen résultat yi génn, xaw ma août, te juin la woon xafla bi. Nee na comme ci bii lañ leen war a teral ñoom, incha Allah.
Résultat wu jàngum Quran bi ak résultat wu jàngum franco arabe la ñuy boole ci benn bis, te mooy la 5 Macha Allah, Yàlla nañ ci suñu borom subhanahu wa taala yóbbu ak jàmm.
Le 5, incha Allah, bu soobee Yàlla. Amiin yaa Amiin.
Su ko defee, sëriñ daara, xam naa li ne ci biir daara yëpp moom bu koo jukki dina xaw a jafe.
Dëgg la, dëgg la.
Boo gisee ñu jël ci temps bu toll nii sax wax pour waxtaanee jox yéen yi, mooy dañoo bëgg kii seetaan moom mu bañ a gis sëriñ daara bi rek jàppee ko benn sëriñ daara rek ci niñ ko mën a tuddee, waaye mu xam sëriñ daara ak liggéey bi mu chargé Ni muy jànkuwante ak loolu ak ni muy def ba am résultat.
mu chargé wu.
Moo tax ñu jukkee ko nii. Waroon nañoo yëkkati jotaay bu yàgg, waaye bi ñu commencé ak yow, nga xamal ñu ni ndongo nga woon ci biir daara ji, wattoo fi alquran 2003, te daara ji sos 2001. Loolu moo tax ñu ni kat sëriñ daara bi kon xam na lu bari ci daara.
Waaw, dëgg la.
Kon wuurul ñu daal koy bàyyi noonu rek. Amaana duñu gisaat ku mel ni moom. Tax ñu daal koy téye ba waxtu wi toll fii. Kon sëriñ daara, ci gàttal, dañ lay jox nga wax sa kàddu gu mujj ci daara, naka ngay dénkaane ci daara, tolof tolof yi am léegi, ku ne xam na crise bi am. Tolof tolof yooyu, wax nga ci sa commencement, te mooy daara mooy préparer nit pour mu am lu muy jom, mooy préparer nit pour def ci moom wala pour suuxat ci moom fitra gi nga xam ni yonent bi tuddoon na ko ci commencement bi. Maanaam bu ñu bëggee delluwaat ca loola, daara moom mooy bunt bi nga xam ne ci lañ war a jaar. Ci sa kàddu gu mujj rek, nga joxe dénkaan ci côté boobu, après nga daal di tàggatoo. Bismillah.
Waaw, sëñ Baye Soxna, xanaa santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam naa di dénk sama bopp rek, di dénk mboolem koo xam ne moo ñuy déglu, di wax ni daara moom yemul ci ki jàng, ki jàngale wala ki jàngalu rek. Daara moom ku ci nekk da cee am wàll, ndax comme ni ma ko waxee, mooy defar ki war a defar àdduna, daara moo koy defar. Kon daara boobu, bu fekkee yonent bi nee na xayrukum ji yemul ci kiy jàngale ak kiy jàng, maanaam yi ñii ñëw sax dalal daara pour feeñal liggéeyu daara sax, ci ñooñu ngeen di bokk. Ndax comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon rek, kiy jàng wala kiy jàngulu wala kiy dumbali kay jàng, waaye bañ a bokk ci koo xam ne moom jàngul, jàngalewul, ba pare dumbaliwul ñi jàng, waaye sabotage la def. Kon ñu ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Kon li may dénk ku ci nekk mooy moo xam ne liggéeyu borom bi subhaanahu wa taala la. Bu ñu xëyoon àdduna bi kenn jàngul alxuraan moom àdduna bi raaf. Comme fardu kifaaya la, dafa am ñoo xam nag ñoom la Yàlla nattoo ñoo ko war a taxawee. Du bànneex moo leen cay bàyyi, du ñàkk fu ñu dem moo leen fay bàyyi, du ñàkk pexe moo leen fay bàyyi, waaye sàkku ngëneelu borom bi subhaanahu wa taala moo ci bàyyi ni. Képp ku ne ci daara rek, la la ca bàyyi mooy sàkku aw yiw, waaye sàkku ngëneelu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye bu dee coono fa la fekk baax, bu dee métit foofa la fekk baax, waaye nag la ci ne ci aw yiw newul fenn, ndax mooy métier bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam métier woo woon. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam métier bi métier woo woon mooy alquran. Te alquran jooja lépp lu mu laal daa gën lam laalul. Moo tax képp ku ci nekk te xam sa bopp, jàppan lu dul yow yaa ko gën, ndax wax Yàlla subhaanahu wa taala, ndax wax ju nekk day toll ni boroom, te alquran waxi Yàlla la. Kon dañuy gëm ni waxi Yàlla moom tolluwul ak leneen. Kon képp ki ci nekk na xam ne li mu nekk waxi borom bi subhaanahu wa taala la, te bis bu sàgganee ba ko keneen la koy jox. Ndax borom bi nee na summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil xayrat bi iznillah. Maanaam borom bi nee na maay wattuloo téere bi ñenn ci samay jaam ñoo xam ne maa leen tànn wattuloo leen téere bi. Ñooñu nag am na ñett xaaj. Am na koo xam ni dafa xaw a yokkat, maanaam Yàlla da ko doon loo téere ba pare, maanaam daanaka liggéeyul ci téere bi dara. Am koo xam ne Yàlla da ko doon loo téere bi ma cee def kemtalaay kàttan, waaye am na lu mënoon def mu ëpp loolu. Am koo xam toujours rek mi ngi saabiqun bil xayraat, mi ngi njëkkante di am aw yiw, mooy di continuer di ko jàngale, di jottali téere boobu. Kon loolu képp ku ko Yàlla da ngay xam ni lu la Yàlla doon na la, waaye ngëneel lu la Yàlla defal la. Kon ngëneel loolu da ngay xam ne nag du neex, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam buñ la waxee jaar-jaaram ak histoire am, te alxuraan ji képp ku ko jàng ci moom la jóge, ak lim daj ci xiif, lim daj ci métit, lim daj ci leneen, waaye lam bëggoon am na ko, mooy àdduna bu defar waaye ay nit ñu defar, te loolu Yàlla defal na. Kon objectif bi loolu rek la. Lu metti metti, mag ñi liñ daan wax daara xiif du ko yàq, rafle du ko yàq, li ko yàq mooy ñàkk jàng. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu feeñoon na ci moom, Yàlla da ko feeñaloon ci moom. Fekkoon xiif day yàq diine ji, kon diine ji du egsi fii. Fekkoon tumuranke da koy yàq, bu fekkoon ñàkk moyen da koy yàq, kon du egsi fii. Waaye la ko doon yàq mooy fexe ba mu bañ a jàll, te moom fexe na ba mu jàll. Kon képp ku ci nekk it loolu mooy nekk sa mission. Donte jamono boobu ak lii wuute na, waaye nag la doon gaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi bari na ci yoo xam ne mi ngi gaar jàngalekat yi. Waaye nag dañuy fexe ba teg suñ bët fa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon, fa ko mag ñi baax ñi tegoon ba mu egsi fii.
Macha allah, sëriñ Daara, kàddu yi leer na. Macha allah, dénkaane nga, waaye itam dénkaan nga ñu. Te mooy fi jamono toll ak crise bi. Mu joxe ci ay solution. Te mooy benn solution bi di benn, te mooy ñu dellu ci daara. Ñu dellu ci daara. Tax mu commencé moom ci daara. Commencé ñu ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jàngal ko foofu. Mu xaw caa daj lu méttee métti. Ba résultat ba mu ci amee tax mu daal di sosaat école pour jàngale. Ñu mën kaa duppee, sëriñ bi wax na ko léegi, Daaru Arqam, pour di jàngale. Ba mu fay jógee daal di ubbiwaat beneen buntu. Te mooy balligu anni. Pour wanewaat rek am njàng ba tey ni mësul tëju. Kon sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñooñu taaw foofu, te sëriñ bii ñu toogal bokk ci, ñu ngi leen di ñaanal di ko jaarale ci moom, suñu borom yokku leen a kàttanal, yokku leen a dimbali. Macha allah, émission bi neex na ci sëriñ bi ni mu duggee ñun ci daara, nga xam ne daanaka mën nañoo wax ni bàyyi lu ñu dara, waaye mën nañoo wax ni commencé gul sax, ndax daara moo demee noonu. Daara moom boo duggee rek di nga xam ni ni ñu déggee daara ñun ak ni daara demee wuute na. Boo déggee sëriñ bi ni muy waxee ci daara, di nga xam ni daara bi ñu xam ñun ak daara moom bi muy wax wuute na. Mbir mu ne nag ka ko xam moom moo la ca mën a wax lu bari. Li olof naan ki la jiitu cib néeg moo la wan fi, moo lay wan fi ngay Fi ngay tëdd.
tëdd.
Donc sëriñ daara wan nañu loolu. Su ko defee dañuy tàggatoo ak yéen rek, di ñaanal mbokki sëriñ daara yëpp, waaye tamit di ko ñaanal moom, di ñaanal groupe pédagogie bu daara Seydi Aboubacar Cissé ci li nga xam ne moom la ñu sumb, te mooy bés bii ñu jëm di la 5 juin bii ñu jëm si. Incha allah suñ borom defal leen ci réussir, defal leen ci ay ndam yu yaatoo yaatu. Mboolem luñ mas a sumb rek te am ca ndam, Yàlla na ci bi gën a rëy ci barki sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam noonu la ñuy ñaanalee sëriñ daara yëpp, ndax jamono bi moom jamonoy daara la. Ku nekk ay woote ci daara. Bu ko defee ñoom ñëpp itam résultat bi nga xam ne moom la ñu ñaanal daara si Aboubacar Cissé, ñu ngi leen koy ñaanal. Suñu borom subhanahu wa taala defal leen ko, defal ko képp koo xam ne mi ngi yëngu ci alquran. Seen jotaay la woon ci fii ci Thiénaba 24, di lenn ci jotaay yi muy taxawal, di jotaayu daara. Ñu seet si woon tey benn daara ci daara yooyu, te mooy daara si Aboubacar Cissé. Lépp loo xam ne jëlee nañ ko ci aw yiw, yal na ko suñu borom subhanahu wa taala sotti ci umma islam bi yëpp. Waaye yal na ko suñu borom subhanahu wa taala sotti ci Thiénaba ak li ko wër. Ñu ngi ñaanal directeur, suñu borom subhanahu wa taala yokk koo dimbali, yokk koo sàmm, yokk koo aar. Àndoon na ak yéen seen mbokk Baye Ousseynou Seck Alwasila ak seen mbokk Serigne Daara Mouhamad Cissé ak mbokk yi ñu àndal ci jotaay bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.